Salaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baadu, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Suñu Borom tabaraka wa taala day wax ne: ñaan leen ma, ma nangu seenu ñaan. Wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Loolu ci ñeewanteg suñu Boroom tabaraka wa taala ci jaam ñi ak yërmandeem ak xéewalam gu mag, ci la leen wooye ci loo xam ne day yéwénal seen diine, di yéwénal seen àdduna. Mu digal leen ñu ñaan ko, dig leen ne dana nangu ñaan gi. Su fekkente ne dem na ba xol yi jaaxle, xol yi jàq, am njàqare ak tiis, am ragal, xol yi dalut, ñaan suñu Borom tabaraka wa taala ak déyaaleeg moom ak wéeru ci moom, loola rek moo ci mën a musal jaam bi, moo mën a seralaat ab xolam, moo mën a dalal bakkanam. Ñaan googu mooy wéeru waayu ñi nga xam ne dañoo loru, waaye mooy kóolu teg ñi nga xam ne dañoo ragal, waaye mooy xetlikaayu ñi nga xam ne dañoo tumuranke. Su àdduna demee ba xat ci jaam bi, dana fekk yaatug àdduna jooju ci ñaanuk suñu Borom tabaraka wa taala. Su demee ba mbir yi tar lool, su delloo ci Borom bi tabaraka wa taala, déeyaale ak moom, bàyyee ko léppam, dana gis ak wuññiku gu ko tàggale ak mbir yu tar yooye nga xam ne ca la nekk. Moo tax ñaan war nañ koo fonk lool, di ko def ci lépp loo xam ne looy dugg la, waaye di ko def itam ci bi nga amee jàmm. Bul defee ne boo amee jàmm rek yitte wootoo Yàlla. Déedéet, Borom bi tabaraka wa taala waxtu wu nekk nga ko yittewoo, te di ko ñaan ak di ko yittewoo ci bi nga nekkee ci jàmm ak tal, mooy tax soo nekkee ci tartar, Borom bi tabaraka wa taala wallu la. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ko: i'rifillaha fi raqa yaarifka fi sidda. Xamal sa boroom, yëg ko, fàttaliku ko boo nekkee ci jàmm ak tal. Bis boo nekkee ci tartar, Borom bi tabaraka wa taala xettali la, xam ne yow mii kat ab jaamam nga ci foo mën a toll. Waaye ni ko koo xam ne loru rek moo lay tax a xam sa Borom tabaraka wa taala. Nekk na ci Alquranul Karim ay taxawaay yu bari yoo xam ne suñu Boroom wane na ci dëggal gu mu dëggal dig boobu mu dige ne ku ko ñaan mu wuyu la, nangu gu mu nangu ñaanuk ay jaamam, te rawatina jaamam yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci jaam ñi, muy yonent yi. Bu dee ci wàllu feebar, ku tawat, yonent bii di Ayuba alayhi salaam, feebar daloon na ko boo xam ne néewaana mu dal kenn, wala sax dalaatul kenn gannaawam. Feebar bu tar lool ba dañ ko mujj sax yóbbu ci gannaaw kër ga, bàyyi ko foofa. Waaye ba nga xamante ne jokku na ci suñu Borom tabaraka wa taala ci melokaan bi nga xam ne ci la nekk, wane ne moom day lii ko dal, lor ji egg na fu lor di yegg, waaye nag yërmande suñu Borom tabaraka wa taala ju yaatu ji rek la yaakaar. Suñu Borom daal di nangu ñaan ga. Borom bi ne: wa Ayyuba isnaada rabbahu. Na ngeen fàttaliku Ayyuba ba mu wooyee boroomam, lu mu wax? Anni massaniya durru wa anta arhamu rahimin. Yàlla, man day lor laal na ma, néewul dal na ma sax, waaye laal na ma rek la wax, ngir tegginu digganteem ak boroomam. Donte metti na lool, waaye lu ko laal rek la ko tudde. Te yow Yàlla day yaay ki nga xam ne yaay yërëme waa kon bi, yaa ëpp ñëpp yërmande. Borom bi lu mu ca teg? Fastajabna lahu, ma daal di nangu ñaan ga, fa kasaf na ma bihi min dur.
Ma daal di teggi, dal di wuññi lor ji nga xam ne moo nekkoon ci moom lépp. Gis nga, fa rek la jëfandikoo, fa kasaf naa, fa saasa rek borom bi nangu na ñaan gi, daal di wéral aw yaramam. Bu dee xat-xati àdduna, lu mel ne nit ki ñu tëj ko kaso wala mu ne ci jaaxle lool, moom itam am na misaal muy Yunus alayhi salaam, nabiyullahi Yunus alayhi salaam. Moom itam ba mu nekkee ci xat-xat, jàpp naa ne kaso lu mu xat-xat-xat muy gën a yaatu biiru aw jën, te moom ci biiru aw jën la nekkoon, moo doon kasoom. Waaye dafa woo suñu borom tabaraka wa taala ca biir lëndëm ya, ma nga ca lëndëmu géej ga, ma nga ca lëndëmu guddi ga, ma nga ca lëndëmu biiru jën wa. Teewul fanaada fi zulumaat, mu woote ca biir lëndëm yi ne an laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min azalimin. Yàlla day kenn du buur ba yooyo jaamu ku dul yow, man mii day damaa bokk ci ñi nga xam ne dañoo tooñ, dañoo jàdd xëy na ndigalul seen borom tabaraka wa taala, moo tax natt bi dal leen. Borom ba lum ca teg, fastajabnaa lahu, fa saasa rek ma nangu ñaan ga, wa najjaynaahu min al ghammi wa kazalika nunjil muminin. Nee na ma musal ko ca tiis waak njàqare la mu nekkoon, waaye yëmul ci moom nag, képp ku gëm Yàlla boo tolloo ci xat-xat yu mel noonu, boo ma ñaanee ma musal la. Loolu suñu boroom dig la bu mu digee ak mbég la mu bégte ne képp koo xam ne yaa ngi ci tartar, yaa ngi ci tiis, boo delloo ci borom bi tabaraka wa taala, wéeru ci moom, dana la ca musal te dana la ca génne. Loola nag la koy waral mooy sa ngëm Yàlla ak sa wóolu borom bi tabaraka wa taala, nii mu ko defale woon Yunus alayhi salaam. Bu dee koo xam ne dafa amul njaboot, dafa ñàkk njaboot, moom itam misaalam ngi nii di nabiyullah Sakariya alayhi salaam. Ab yonent la, dem na ba nekk mag lool, ba jàpp ne moom ab digam li ci des bariwul. Mu ne qad balaxtu min al kibari itiya, egg naa ci màggat ba kumur sax, te sama soxna itam mi ngi nii nekk koo xam ne nekkul kuy am doom. Mu ragal lool ne bu fi jógee lii mu doon woote ci Yàlla ak li mu doon jàngale ci diine du am ku ko ci wut. Waaye teewul mu ñaan boroomam tabaraka wa taala, wa Zakariya isnaada rabbahu rabbi laa tasarni fardan wa anta xayrul waarisi. Mu ne Zakariya ba mu wooyee boroomam ne ko Yàlla, yow Yàlla, bul ma bàyyi nii man képp, ma dem ba jóge fi te aw ma kenn koo xam ne ku may wutu la, te yow day yaay ngën ji kuy donn lépp loo xam ne lu fi nekk la. Lu mu ca teg, fastajabnaa lahu, ma nangu ñaan ga, wa wahabnaa lahu Yaxya wa aslahnaa lahu zawja, may ko doom joo xam ne mi ngi tudd Yaxya, ndax soxnaam daana am doom waaye doom yi dañ daawul dund. Moo tax bi ko borom bi may doom, doom ji mu tudde ko dana dund. Moo tax mu ne ko mësoo gis ku tudd noonu Yaxya dana dund, ngir ñu am ci yaakaar. Te itam soxna sa nam meloon ba amatul doom, borom bi nee na loola jële naa ko ca mu mën a am doom, wa aslahnaa lahu zawja. Bu dee itam yitte ji mooy sopp nit ku tàggoo ko soppeem ku mu bëggoon lool gisatu ko, moom itam misaalam mi ngi nii di nabiyullahi Yaqub alayhi salaam. Xam ngeen ne doomam Yusuf ba mu réeree xamul fu mu nekk, mu am njàqare lool ngir yàgg gu mu yàgg te xamul fu mu nekk, xamul ci lu mu nekk, waaye taxul mu naagu, teewul rek mu wóolu borom bi tabaraka wa taala. Fu mu toll di tudd Yusuf, ba doom yi sax, doomam yi ci des sax di ko mujj naan tallahi taftau taskuru Yusuf ata takuna xaradan aw takuna min alhaalikin. Ñu ne ko yow daal foo toll rek yaa ngi naan Yusuf, Yusuf, Yusuf moom nga xam ne sànku na bu yàgg, kenn xamatul fu mu ne, foo toll di ko tudd. Mu ne leen innama asko bassi wa xusni ila Allah. Mu ne leen man waxuma ak yéen de, Yàlla laay waxal, Yàlla laay jàmbat sama yitte ak sama njàqare, te wa alamu min Allahi ma la taalamoon, li ma xam ci Yàlla xamu leen ko. Sama njàmbat jëmewuma ko ci nit, waaye ci borom bi tabaraka wa taala laa ko jëmee. Waaye moom itam fu mujj doom ja Yuusufa mujj na delluwaat, dellusiwaat ci moom, fekk sax mu nekk buur booba. Bu fekkee jaam bi itam tooñu wala jaay doole ku am doole ku mu dëkkal, muy buur wala muy borom doole joo xam ne daal ku wuuteeg moom ba watul mu teg la fitna, ni ko mbokk mu gëm Yàlla ma nekke woon ci biir Firawna. Firawna li muy dëng-dëng, am na waaju baax ju nekkoon ci biir nitam ñi, min rajulun min ali Firawna yaktumu imaana, ngëm Yàlla ga nag da ko doon nëbb, ndax bu ko feeñaloon rek Firawna rey ko. Waaye fa mu toll di laa biire nit ñi, waaye nag téewul dem nañ ba tàmbali koo yëg di ko fexeel. Moom itam mu ne leen fa sa taskuruuna maa aqulu lakum, Lii ma leen di wax de, di leen woo ci ngëm, di leen wax ne Muusa mii di woote ci Yàlla, nañ ko wuyu, ndax wooteelul boppam, Yàlla lay wooteel. Dal ne man nag wa ufawidu amri ila Allah, sama mbir yépp joyal naa ko ci Yàlla, bàyyee naa ko Yàlla. Inna Allaha basirun bil ibad, Yàlla de mi ngi gis jaam ñi. Moom itam lu ca tegu, fa waqaahu llahu sayiaati ma makaru, suñu Borom fegal na ko ñaawteef yañ ko doon fexeel, mucc na ca, loru wut ci seen pexe yañ ko doon pexeel. Bu dee itam jaam bi day ragal ay noon yu kompaloo, yu takkatoo di ko fexeel, loolu itam misaal a ngi nii ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba nga xamee ne la leen dal ca xareb Uhud dal na leen fa, ba ñu ñibbisi, am ñu ñëw naa leen waa Màkka yi delluwuñu, ñu ngi fii ci gannaaw dëkk bi, dañuy waaj pour songu leen, kon nag baye boo ngeen daw, baye boo ngeen ragal. Ñoom ñu daal di fab seen mbir yépp jébbal suñu Borom tabaraka wa taala. Moom la Borom bi ne allasina qaala lahum nnaas inna annaasa qad jama'u lakum. Nee na dañ leen ne ah, yéefar yi, noon yi ñi ngi fii ci gannaaw dëkk bi, ñibbiwuñu, dañuy waaj pour songaat leen. Faxshawhum, na ngeen ragal. Waaye mu ne fazaadahum imaana, loola da leen a dolli ngëm Yàlla. Wa qaalu xasbuna Allahu wa ni'mal wakil, ñu ne ñun de Yàlla doy nañu sëkk, te itam Yàlla gannaaw moo saytu suñuy mbir, loola mooy saytu bi nga xam ne moo gën. Ñoom it fuñ mujje, fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Nee na xéewal lañ am gu bàyyi ko ci Yàlla, dara lu ñaaw dalu leen. Wattabau ridwan Allah wallahu su fadlin azim. Bu fekkente ne jaam bi itam li muy ragal mooy mbooloo mu nekk ci seen biir, mën naa nekk sax ay bokkam, jàppe leen ay soppe, fekk ñoom ñi ngi ko ëmbal ak noonoo, ñi ngi ko ëmbal ak mañeel. Moom la Borom bi naan tuhibbunahum, ñoom wala yuhibbunakum, ñoo xam ne yow da nga leen di bëgg lool, jàppe leen mbokk, ñoom fekk na ak noonoo lañ la ëmbal. Borom bi ne la lay musal ci ñoom, wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'a. Soo muñee lañ lay def ak lañ lay wax, ànd ak ragal Yàlla, te mooy doo fayu, doo jëme ci ñoom lu ñaaw, Borom bi nee na pexe yañ lay fexeel dara du la ca wàññi dara. Inna Allaha bima yamaluuna muhit. Waaye nag foog nga def sabab bi nag, mooy muñ, mën a dékku lañ lay def, ba noppi ànd ak ragal Yàlla, ba noppi doo jéem a delloo la nga xam ne moom lañ lay def ci lu ñaaw, doo ko delloo, waaye da ngay wéer say mbir rek ci Borom bi tabaraka wa taala. Bu fekkee itam jaam bi dafa nekk ci milieu boo xam ne mbooloo moo xam ne ay moykati Yàlla lañu, nga xam ne ñii yeyoo nañu mbugalum suñu Borom tabaraka wa taala, waaye mu ne ci seen biir di digle lu baax, di tere lu bon kem kattanam, donte kenn du ko déggal rek, waaye lu mu gis lu ñaaw mu ne lii baaxut, lu mu gis lu baax itam mu digle ko, kooku bis bu mbugal ma ñëwee moom dana ci mucc. Moom la Borom bi ne falamma nasu ma zukiru bihi anjayna allazina yanhawna ani suu wa axasna allazina zalamu bi azabin baisin bima kaanu yafsuqun. Nee na nit ñi ba ñu demee ba wan gannaaw mbooleem li Yàlla digle woon, nopp nekk rek seeni bànneex, nee na musal naa ña nga xam ne ñoom dañ daan tere lu bon, nekkuñu ca woon te dañ ko daan tere, waaye nag ña ca des nag moom nee na jàpp naa leen mbugal moo xam ne mu mett la. Bu fekkee jaam bi itam li muy tawat mooy wërsëgam wu yaatuwut, wërsëgam wu xat, kooku itam su melokaanoo melokaanu ragal Yàlla, Borom bi nee na danaa ko jox ci wërsëg loo xam ne fa muy jóge sax du ko xam, du ko woon foog, lu koy bett lay doon. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuquhu min haysu la yaxtasib. Borom bi ne ku ragal Yàlla danaa ko defal maxraj, muy la mu nekk ci jafe-jafe danaa ko ca génne, te danaa ko wërsëgal foo xam ne foogu ko fa woon. Mu boole ci itam di def istixfaar, fa qultu staxfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Jéggalu leen seen Borom tabaraka wa taala, su ngeen ko defee day Borom bi dana leen jox njaboot, dana leen itam jox alal. Mbokki jullit yi, kii ñaan suñu Borom tabaraka wa taala nag, ab xolam dafa war a fees dell ak kóolute gu mat sëkk ci ne suñu Borom tabaraka wa taala dana nangu ak ñaanam, bu mu ci am dara lu muy sikki sàkk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy ñaan Yàlla da ngay war a wóolu ne dana nangu ñaan ki, waaye nee na kat Yàlla du nangu ñaanu koo xam ne ab xolam ma nga sàggan, ma ngay sikki sàkk, amul kóolute ci Borom bi tabaraka wa taala. Làmmiñ woo rek mooy wax, waaye xol ba moom àndu ci. Xol boo xam ne làmmiñ waa ngay ñaan Yàlla, waaye xol ba moom ma ngay xalaat leneen, xol ba ma ngay yaakaar mbindeef yi, ma ngay yaakaar ñeneen, jàpp ne ñooñu ko ca mën a génne, ñooñu Borom bi tabaraka wa taala du nangu seenu ñaan. Ndax Borom bi kat bam ne ñaan leen mayit, dane nag na ngeen mel nu tax ma mën a nangu seenu ñaan. Fal yastajibu lii.
Wa iza saalaka ibadi anni, jaam ñi bu ñu ma la laajee, yow yonent bi, ne ku soxla Yàlla foo war a dem, ku bëgg a ñaan Yàlla, Yàlla fajal la sa aaju, ndax da ngaa war a seeti nit wala da ngaa war a dem ci bàmmeel wala da ngaa war a, déedéet, jërul ngay dem fenn, toogal fi nga toog rek. Ndax nee na fa inni qarib, man damaa jege, ku jege jërul wëri, jërul seeti. Ujibu daawata daai iza daan. Te nee na itam ku ma woo ma wuyu la, du ne rek woote bi foo mu jaar ci diw sàngam ma dog laa wuyu, déedéet. Ujibu daawata daai iza daan, waaye nag sart bi mooy fal yastajibu lii, mooy nañu mel melokaan wu tax ñu yeyoo Yàlla nangu seenu ñaan. Wal yuminu bii, te nañ ma gëm man Yàlla, wóolu ma, bàyyee ma lépp, la allahum yarsudoon, su ko defee ñu mën a gindi ko. Kon nag mbokk yi, gis ngeen ne mboolem jafe-jafe bu nit di toll, moo xam feebar la, moo xam xat-xat la ñu tëj ko kaso, moo xam ñàkk njaboot la, moo xam ñàkk wërsëg la, moo xam ay noon yooyu ragal la, yooyu yëpp mooy yi nit ñi jànkonteel fii ci àdduna yëpp. Borom bi joxe na ci misaal jaamam yu mu daloon, ñu wéeru ci moom, mu génn leen fa fasaasa. Te nee na ba léegi noonu lay continuer di ko defee. Kazalika nun jil muminin, jégleelu ko ñii rek, nee na ku mel nañ meloon, delloo mbir yi lépp borom bi tabaraka wa taala, la mu defaleen ñooñee mu defal la ko. Kon nag Yàlla nu borom bi tabaraka wa taala may xol yu sell yu wóolu borom bi tabaraka wa taala, ñu di ko ñaan te muy di ñu nangal sunu ñaan. Allahuma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.